Lamine Samba, xam ngeen ne li ci yéenekaay yeeg anam bi mu koy defee neex lool askan wi, neex ñu itam. Lamine Samba, ñuy am saa su ne mbégte di jàkkaarloo ak moom. Ñu ngi lay dalal, basin bi rafet na.
Mais maa ngi béggee.
Tey moom door nga gars yi ci plateau bi 5-0.
Non, parce que xam nga loolu dama leen di yootal. Xam nga affaire bi, maanaam doo am sax ay armes yëpp sànni ko. Xam nga démb dama ñëw indi mayo, maa ko tey de.
Waaw.
Sérieux, du caaxaan de. Bàyyi Cheikh Tidiane Diaw kii ñu génnee seen suufu waxande yi ba mu jeex.
Waaw.
Ma woon leen ni xëyum 404 bokk la ngontum avion.
Mais yow teefanke nga, c'est normal que nga sañse parce que sa période nga nekk la mi.
Non, teefanke gi moom fële la.
Fépp la.
Ah, démb de mayo Paris nga fi andi, xaw ma Qatar ñoo la fay nga sol ko, xaw ma nu
Mais xam nga lu neex.
Lu neex.
Benn maire dafa ma gis démb quoi. Ci daral bi, Lamine, ma ne ko naam.
Waaw.
Mu ne ma yow boo xëyee suba teel doo dem nelaw sax nga toog ci xar yi nii. Ma ne ko xeer wa téye sàkket da cay daru.
Wallaay dëgg la.
Naka mbaa yéen a ngi ci jàmm?
Ñu ngi sant bu baax a baax.
Noo ngi ziyaare bu wér a wér.
Ñu ngi noonu, ñu bàyyi la ak téléspectateurs yi ak li ci yéenekaay yi, la revue des titres.
Alhamdulilah, ñu tàmbale ko ak coow li nga xamante ne nii mi ngi ne woon coboyan ci Sénélec ak Akilee. Ndax boobu ak léegi xam nga gaa yaa ngi doon wax naka la contrat bi demee, ancien directeur beeg nouveau directeur beeg état beeg di ci tudd ku nekk. Léegi nag nee nañu am na beneen deal bu bees boo xamante ni am na ci biir. Léegi nag ku bëgg lu leer da ngay dem yëri l'Observateur, ndax faram-fàcce nañu ko ci biir. Waaye am na leneen loo xamante ni nii moom moo xew, muy li gars yi di wax rek, xol moom mënta bëgg bañ. Am na ci ñu bari tey ñoo xamante ni ñi ngi seen biir néegu sëy yi. L'Observateur yéene kaay nee nañ seen xel yëpp ma nga démb, maanaam seen copains yi woon démb. Nde jigéen ji boo ko def dootoo ko defee, da ngay ñaanalante rek. Am na leneen loo xamante ne am na ci diggante APR ak PDS. Xam nga APR ak PDS ñu bari dañoo jàpp ni ñoo bokk ndey ak baay, parce que Macky Sall kenn mënu ko génne ci biir Parti démocratique sénégalais. Léegi nag ñu ni ni PDS jeexalee woon noonu la APR tànk yooyu, ci tànk yooyu la nekk. Loolu parce que bi PDS di jeexal dafa mel ni sabar gu tas, ñëpp di feccandoo. Ah, ñu bu ñu jógee foofu ñu wax ci.
Mooy lan wax ni maanaam bukki bi nga xamante ni moo.
Moo mat, waaw.
Voilà, mooy yoot, voilà.
Moo Waaw, moo tax ma ne la ñoo bokk destin.
Dëgg la, waaw. Lu am solo nga wax.
Waaw, ñoom ñoo bokk destin. Coow li mun nañ ko tuddee encore Ngom, toujours Ngom. Te xam nga am na benn théâtre saa neex bu wax naan encore xaw ma lan, toujours xaw ma lan, toujours xaw waaw, parce que bu ñu ko déggee fii, bu subaa ñu dégg ko fay. Loolu nag du samay kàddu. Le Quotidien moo ko wax, mu ni Babacar Ngom, bu ñu ko déggee ci mbiru Akilee ak Sénélec, ñu ngi koy dégg léegi ci coowal suuf. Amul yéenekaay booy xëy du ak am bu munte doon te doo ci dégg Babacar Ngom ci coowal suuf ak loolu quoi. Lan moo xew? Loolu la ñu Quotidien yéenekaay xëy xamal. Bu ñu jógee ci foofu dañuy wax ci Record. Record dafa dikk ak ñun lan moo tax Zidane soxla ki nga xamante ni moom mooy Sadio Mané, mu jógee Liverpool dem fi nga xamante ni moom mooy Real de Madrid. Loolu la ñu Record yéenekaay xamal. Record yéenekaay it dikk na ak ñun ci Lac de Guiers numéro 2 mi tàllal loxo ki nga xamante ne ni moom mooy Tapha Tine, nen na ñëw ñoom ñaar ñu revanche. Bu ñu jógee foofu dañuy wax ci Source A. Source A wax na ci mbiru KFC, ne coow li lan moo ko waral dëgg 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 dëgg. Li ñu war a samp foofu la ci corniche bi mu dox ci diggante Aby Ndour, Atepa ak ñeneen ak famille Babacar Ngom. Moo tax comme may wax encore Ngom, toujours Ngom, toujours Ngom. Noonu la ko yéenekaay bi xamale. Bu ñu jógee ci foofu dañuy wax ci Stade yéenekaay, mu ne Barcelone moom bu gañewul tey mun na wax adieu championnat bi. Ah, noonu lañ koy waxee Cheikh Tidiane Diaw.
Waaw, dafa mel ni de.
Parce que fi ñu toll nii dafa mel ni Real mi ngi ci kaw. Ah, bu gañewul noonu la. Cheikh gaawal balaa ñëwee bindati.
Waaw, noonu la, noonu la. Waaw, noonu la, noonu la, xam nga rek.
Gars yi dañoo gaaw ci
Affaire dafa am yu muy rax ci biir quoi. Looloo ko yàq. Dafa am ñu si rax.
Waaw.
Dafa am ñu si bokk, ñu si jàpp.
Waaw. Dañu jógee foofu dañuy wax ci Sud Quotidien, mu ni waaw, dóor fayu. Ah, dóor fayu. Xam nga Sénégal, Bruxelles ak ñoom seen dañu ko tëjaloon seeni frontière. Sénégal nee na ku ko teree rek, ku ko dobbin rek mu rokkin ko ko. Amul di ku ko tere doo dugg sama dëkk ak du ma dëkk, mu dugg ci. Moustapha Cissé Lo it jamono ji mun nañ wax ni que mi ngi ne fàng ci Xët mu njëkku yéenekaay yëpp. Sunu làmb dafa dikk ak ñun ne làmb ji sàjjati na. Su ñu nee làmb ji sàjjati na, attention, léegi ma bàyyi leen ak seen rédaction.
Lu tax loolu?
Mu ne Gris Bordeaux ak Balla Gaye numéro 2 taxaw na, Eumeu Sène ak Balla ak Bombardier taxaw na, Modou Lo ak Ama Baldé taxaw na, Siteu ak Papa Sow taxaw na.
Waaw, affiche yi ñëw na.
Mu ne combat yooyu yëpp mën nañ jàpp ni incha allahu rabbi ci atum 2021 lay am. Man am naa ñeent wala juróomi combat yoo xam ne leer na ma ni taxaw na, waaye dama ko wax fii. May yëgal gars yi ne jongante dimanche lay commencé.
Lamine, loolu rétention d'information.
Waaw, mais d'accord, je suis maanaam j'assume. Waaw, ndeysaan, lu doy waar moo am ci atum 2019 la génnoon àdduna fële ci Angleterre ci cancer boo xamante ni nii faatoon na ko.
Le témoin.
Le Témoin yéen kaay dikk ci ak ñun ci nu mu gën a gaawee. Bor bi àdduna wërngal këpp am dañ ko war a dakkal ci nu mu gën a gaawee. Loolu Témoin yéen kaay xamal nañu ko. Turbine yéen kaay dikk ak ñun ci Macky Sall ni nga xamante ni noonu lay tànnee ay nitam. Boo xoolee yaa xam mbay nataalam mu ngi ne fàng ci xët ma. Turbine Farba Ngom kasaalika naka noonu, Bougazelli kasaalika naka noonu, ak Moustapha Cissé Lo ak Youssou Touré ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ni nii. Turbine yéen kaay wax na Macky le choix de ses hommes, Macky ak ni nga xamante ni nii noonu la tànnee ay jegeñaaleem. Vox Populi dikk ak ñun ci Moustapha Cissé Lo, affaire baa ngi gën a garaaw de. Waaw, dàq nañ ko APR, Benno dàq na ko ci groupe parlementaire bi. Te gaa ñaa ngi koy fexeel nag. Man dégg de am na beneen audio boo xamante ni sax Moustapha génnewaat na ko, lépp lu mu waxoon moo ko wax. Le Quotidien yéen kaay dikk ak ñun ne lii am na benn politicien bu musa wax loolu ki nga xamante ni nii moom mooy Ablaye Wade, ne ko mooy serré boulon, mooy dawal oto, mooy def lépp. Gannaaw bi mu dakkalee waa poste premier ministre Macky Sall, moom kese moo yor daamar gi, mooy dawal, mooy def lépp. Loolu moom moo tax Walf Quotidien méngale ko sax ak bic bi nga xamante ni moom la yor, ku mu gomee effacé la, lu mu neex mu def, ndax mooy njiitu réew mi. Noonu la ñu ko Walf Quotidien xëyee xamal. Gannaaw Walfadjri Quotidien, ñu wax ci benn yéenekaay boo xamante ni nii gis naa ci lu xaw a doy waar loo xamante ni nii am na ca. Chérif, lii moom
Yaa ngi jeex de.
Encore Ngom, waaw, defe naa ni jeex na de. Ah.
Info li quotidien.
Waaw,
Waaw, l'info quotidien dafa dikk ak ñun ci Idrissa Seck mi nga xamante ni boobu gars yi kenn déggu ko. Gars yi ne xiirukat bi boobu ak léegi kenn déggu ko, lan moo waral ni ñu mel, am na lu muy wàcc. Moom Idrissa Seck, loolu la ñu li quotidien xamal. Cissé Lo it dàq nañ ko ci fu bëri, noonu la ñu ko yéenekaay bi xamale. Waaye xam naa ni ñu yemagum fi ah.
Mu ngi noonu, Lamine.
Ba suba incha allah rabbi.
Ci kàttanu Yàlla.
Léegi désormais c'est 6h30.
6h30 incha allah pile.
Mais lamb ji.
Lamb ji sàjj na.
Waaw Chérif, pourquoi may wax fii samay affiche?
Mais du affiche sénégalais ñoo lay seetaan, da nga leen war a informer, yaa ne ñu yeewu ko doon.
Waaw, mais d'accord, fii plateau làmb la.
Bien sûr, non, information générale def. Dañuy def lépp.
Chérif, Information générale mooy je te donne l'exclusivité. Mooy am na ay combat, ñeenti combat VIP yu taxaw.
Joxe woo fi benn.
Malet yi dem na démb. Ku ci bëgg lu leer, jàpp leen ne après 6 mois d'absence, jongante dafay dellu siwaat dimanche.
Incha Allah.
Dinaa leen jox ni mu taxawee, fi mu taxawee. Bu ma ko joxee fii kan jarul may def jongante.
Amateur ñu ngi lay xaar, Lamine.
Quatre kay, quatre.
Jox benn sax au moins.
Benn.
Xam nga benn bi mooy lan?
Compal gaay.
Benn.
Benn bi mooy lan? Cheikh Tidiane Diawo ak Chérif seen combat taxaw.
Boobu moom yàgg na. Boobu du tey.
Mënoo ko arbitrer.
Lamine Samba, mbégte la ñuy am saa su ne di jàkkaarloo ak yéen.
Non, c'est partagé ah.
Voilà, ñu noonu.
C'est partagé. Di wax gars yi ne fii la. Fii rek la.
Jërëjëf.
Fii dongo kese la.
Merci beaucoup.
Nii lañ koy jàpp, nañ ñaanal Yàlla may ñu gudd fan, may ñu wér. Ndax askan wi moo ñu fa tax a toog.
Très bien.
Du keneen.
Wallaay.
Informé juste et vrai.
Même beneen bi mooy mburu mi nga daan wax ni tey leen gën a soxla de.
Merci beaucoup.
Fii la tàngee, fii la xoyam xoyam.
Waaw, te comme suba teel la rek dañuy ndekki.
Mais man dama gis Dama gis benn tagal bu doy waar. Fadi.
Tagal ah.
Non, boo jekkee del baale, am na am solo.
Lamine, yaa ngi fayu. Xam nga sànq da ngaa ñëw mu ne la dóor nga ko gars yi.
Non.
Xam naa ne da ngay fayu, mais bàyyi ma topp seen ginnaaw.
C'est que li leer wa leer mooy di ko def di ko wax amul sens.
Jërëjëf.
Day bàyyi gars yi waxal la.
Jërëjëf Lamine.
Merci.
Merci, kontaan nañu. On te souhaite une très bonne journée. Di ko ñaanal également
Merci.